TikTok nit yi dañuy ñëw déformer sa wax. TikTok nit yi dañuy ñëw nga wax benn affaire, ñu jël ko waxee ko neneen. Je vais être clair, défendre ma Fallou, duma avocat am, fekkew ma feey ni gars yi dégloo version am, noonu laa dégloo version am. Woo naa ko téléphone, déggante nañu, enregistré wu ma ko parce que wax naa leen duma enregistré. Dinaa leen wax lu ñu waxtaanee man ak moom. Woo naa ko, nee naa ko su mënee ñëw ci live bi, mu ñëw ci live bi. Nee na ma dafay liggéey, bu ñibbee dina wax ak ay kilifaam. Buñ ko ko mayee mu ñëw, buñ ko ko mayul itam, lu ci mënti am dina ma woo téléphone wax ma ko, basta. Léegi nag man ci biir waxtaan nañu, posé naa ko ay question, tontu na ma. Man tamit xalaataat naa beneen affaire. Dossier bi am na sew-sew bi ci nekk. Bismillah. Xam ngeen lu tax dossier bi am sew-sew bi ci nekk? Parce que Fallou nee na ñoom bi ñuy taxaw tribunal, côté opposé bi mooy victime yi, amul kenn ku témoigner contre ñoom, parce que yaayu Jean Pierre ñëwul, seen waa kër yi ñëwuñu. Donc Fallou kase moo jàkkaarloo procureur beeg juge. Loolu moo ma xaw a jaaxal. Lu tax waa ko ñoom Jean Pierre yi nga xam ne ñoom lañu rey seen doom ñëwuñu ci tribunal bi au moment où ñii ñu leen di juger? Loolu am naa ci ay question, parce que wax naa leen ko sànq, je parle même pas du cas de Fallou, je parle en général, parce que man non déglu naa live Fernando, déglu naa live Fernando, c'était très pertinent. Déglu naa ko sànq ci suba ay suma dolli ziar. Mais dama ni Aba mu ni ma jël ko mu wax ma lu tax ñëwuñu. Aba, defal demande ma jël la, mais après nga may ma tuuti rek ma éclaircir ci lii nii, parce que cas bi, xam nga lu tax mu garaaw? Xam nga lu tax cas bi garaaw? Aba, tëjal sa micro rek, jàpp ci ma eggale lii. Cas bi li ci garaaw mooy tëjal, voilà, tëjal sa micro. Xam nga cas bi li ci garaaw, man sama jàngat mooy ba tey waa kër Jean kenn taxawul ni man maa gis Fallou ak laay keere, xaw ma laay xaw ma lan, xaritu Fallou bi, que ni ñoom ñoo kii moo jàpp, kii moo rey. Benn ngi noonu. Deuxième chose, au moment du jugement kenn nekk fa woon. Waa côté opposé bi ñëw ni jibaama maa ngi lay gérer. Au moment où ñoom ñi ngi leen di juger, kenn témoigné wul contre eux. Te wax naa leen ko, ma leen Sénégal, pour ñu jiiñ nit rey wala ñu jiiñ nit sàcc wala ñu jiiñ nit siif daw dafa yomb, parce que Sénégal mbedd yi c'est pas équipé de vidéosurveillance. Ma joxaat leen beneen exemple, ma leen bu doon Europe la, nit ki bu defee toj-toj, yàgg-yàgg vidéosurveillance yi day génn, parce que waa police yi wala gendarmerie suñ ko jàppee, avant tout, même buñ ko yóbboo, non, dinaa ñëw ci copine bi, dinaa ñëw ci copine bi Mia. Bu dee Europe la, même boo defee jëye, avant tout bu ñu la yóbboo dañuy xool vidéo surveillance yi nga xam ne ñoo nekkoon aux alentours. Ça aussi il faut ngeen bàyyi ci xel. Ñaari question yi laa bëgg poser. Léegi nag dafa mel ni Abba mi ku jege Jean Pierre la. Dinaa tëj micro, ma rappeler leen ni que ni dégg naa Fallou léegi léegi. Li ma wax mooy fi mu nekkoon fa la nekk ba léegi, changé wu ci dara, même version la ma wax. Am naa tamit beneen question, mooy est-ce que Fallou ak ki nga xam ni mooy xaritam bi nga xam ni ñoom ñoo tëdd peine bi, est.
Est-ce que dañu amoon lien ak Jean Pierre? Est-ce que dañoo xamante woon ak Jean Pierre? Est-ce que dañoo mës a jotee ak Jean Pierre? Est-ce que Jean Pierre dafa nekkoon nit ku leen di fréquenter? Alors sur ce cas, ñaara mën a nekk: soit agression la, mooy mujjee rey, wala soit règlement de compte la, wala soit ñu yabal leen ñu rey. Ñetti thèse yooyu ñoo mën a nekk. Mais su fekkee Jean Pierre daawul fréquenter Fallou, daawul seq ak ñoom dara, nekkul woon, parce que Jean Pierre militaire la woon, soit mu nekk ami d'enfance am, wala mu daan ko fréquenter, wala. Man loolu laa ci jàngatagum pour l'instant. Bàyyi gaay ñëw. Aba, maa ngi lay ziare.
Delloo.
Ah, baal ma, baal ma, tëjël micro bi.
Waaw, yaa ngi ci jàmm, na nga yite yi?
Alhamdulilah.
Waaw, démb ñu ñoo nekkoon ci live bi, dañoo guddee woon tëdd quoi, presque ba 7 heures ci suba ñu ngi woon ci live Fernando bi.
Waaw, loolu lañ ma wax. Man live tey suba bi laa seetaan.
Si, ñu ngi ci woon quoi, parce que
Yaa sama sëriñ, maa ngi lay ziare di la jox sa wàccuwaay.
Comme ni waa rek ñun sax, yaa ngi dégg, mën na ne ba jour bi muy génn àdduna, ñun ñëpp jox nañu ngalax yëpp soog a dem soirée ballonné bi amoon. Mais Jean musul xam kuy Fàllu, musul nekk ami xarit d'enfance am, musul am yabal wala dara. Affaire bi yendu la woon foyer. Bi mu nekkee yendu foyer, Jean dem fa ak copinam. Bi ñu demee ñu fecc ba pare, benn heure bi def, parce que Jean fajar gi dafa war a demaat camp ba monté ji. Ñu génn ci ginnaaw poste courant ba, fa lañ toog ñoom ñaar di waxtaan pour Jean dem, moom mu dem. Foofu la leen fekk pour agression. Mais Jean xamu leen.
Ah, merci.
Yaa ngi dégg wax ji bu baax. Jean xamu leen, xamaanu leen, fréquenté wu leen, yabaluñ ko, defuñu ko dara. Booy doonoo nekkoon bàylaay di lëmbe di def seeni agression. Parce que ñoom xamante nan PV bi li génn, ñoom gis nañ ko. Kii mës na tëdd kaso, kii mës nañ ko jàpp affaire sàcc ay xar ci PV ñoom. Ndax xam kaso moo tax nit ñun leen camp pénal la leen di yóbbu. Ki ci des na ko buñ demee min naa camp pénal naa la nu ñuy def ba génn. Ku xamul fenn munoo fa jaar génn.
Mais ñoom forbe lañ leen yóbbu.
Waaw, forbe boog, damaa juum. Astafurlah, forbe di moins. Beneen bi mooy yow munoo taxaw police nga rey nit, balaa ñu lay defeere nan lay indi nga toog ñun la diw nga rey diw, moom mu ne 100 mètres la xamee kuy cent ay Jean Mendy. Dinañ déglu na wax waa ji bu baax a baax a baax a baax a baax. Comprendre nga moom, comme li ma wax démb rek, ñum live bu mu dugg, bu ñu invité, bu ko neexee ñu def ñun ñëpp conférence, ñu dugg ñun ñëpp.
Man jot naa ko léegi léegi téléphone, mais dafa ni ma bu demee dina tàggu seen waa kër, buñ ko bàyyee dina ñëw si sama live. Mais
Buñ ko tàggoo, buñ ko bàyyee nga yéegal ma. Man marché bu bees laa dëkk, moom mi ngi dëkk Baylaay, boulangerie Baylaay. May am à l'âge de 14 ans, 15 ans laa fa doon liggéey. Ku fay nekk Baylaay xam naa la, xam nga ma, ñoo dëkk ñun.
Waaw, léegi kon damay revenir aat ci lu ma waxoon, parce que man dégguma woon version boobu noonu. Man nee naa ñaar nit buñ jotee ba rey am, règlement de compte lay doon, xulo, wala ma ñëw di nangu sa alal nga bañ, ma rey la par erreur. Mais est-ce que gelu Jean boobu noonu, est-ce que témoigne na?
Témoin ndax zéro gelu Jean bi dese amee, moom jël nañ ko dem yóbbu ko police, def na fa daanaka 2 jours.
Gelu Jean bi, est-ce que dafa xamoon Fallou?
Non, xaw ma ba am xam na Fallou, je pense que ni xamu ko.
Xamu ko.
Avant moom kii di Jean, kii di booyam moom, man munuma gëm ni avant ñoom xamoon nañ ñooñu. Loolu moom munuma cee témoin à 100 %, mais man lu ma jàpp mooy Jean bu nekkoon xam na leen nan xam Jean. Déggoo li ma lay wax nii, waxuma lay romb Jean na nga def de, dañ doon ànd, toogandoo, lekkandoo, naanandoo, jugandoo, tëddandoo. Chaque samedi ñu bokkandoo fi ne ba 4 heures, 5 heures, doo xamante bu baax. Li may wax nii, Géejawaay ku dugg xam na li may wax.
Ah, Mais parce que xam nga ku dee, Yàlla ko Yàlla yërëm, mënul témoigner, mënul wax.
Comprendre nga? Waaw.
Mënuñoo dégg version.
Waaw.
Benn témoin moo ñu dese, mooy gelu Jean bi nga xam ne au moment des faits ci agression bi moom moo fa nekkoon ak ñoom, te moom la ñuy wax ne moo ni moom muy gis ki nga xam ne.
Xam nga gelu Jean bi.
Waaw.
Jàpp naa ni police li tax seeni enquête gën a yomb.
Képp ku dëkk Géejawaay xam nga ne bi ñu rayee Jean, gelu Jean fanaanul seen kër jour boobu bépp, journée boobu yëpp police la ko passé. Kon kooku gën na yombal police seen enquête, ndax mi ngi taxaw, moom mi ngi taxaw, Jean ngi taxaw, affaire bi am foyer ci poste courant bi, te kooku nekkul woon liir magum jëmm la.
Sànq dafa am benn Waay bu dëkk Géejawaay bu tudd Jackson, ba mu yéegee dafa ni moom ba affaire bi dee am, ñoom soriwuñu woon foofu, ñu ngi woon à peut-être 20 mètres, mais roq bi mu amee woon kër dafa lëndëm, xàmmee fa nit yombut.
Roku poste courant bi moo lëndëm.
Non, ki fi yéeg sànq loolu la wax.
Waaw, mais ku dëkk Géejawaay woo ko ba xam foyer bi ci poste courant bi ci ginnaaw dafa lëndëm.
Waaw, léegi au moment yu fee bi di am, est-ce que am na ay nit yu nekkoon foofu génn noonu doon soulager wala doon jël air wala tox benn cigarette, affaire yooyu noonu quoi, comme gars yi?
Xam nga foyer, ñi dëkk Géejawaay, ni ma la koy misaalee, foyer boo génnee yaa ngi jàkkaarloog miiru terrain Njaareem bi. Yoonu droite moo jëm Sëñ Assane Baylaay, yoonu gauche moo jëm marché Njaareem. Yaa ngi dégg? Boo demee yoonu gauche, première koñ boo tourné, foofu la poste courant bi nekk. Li ma wax nii, ñi dëkk Géejawaay xam nañ ko, fa la ñu bari di toog. Loolu foofu mbedd bu yaatu la. Boo demee nii nii nii, dañ ko tëri karo, mbedd bu yaatu la. Parce que tey boo nekkee ci dansin nga génn, ñi ne nii jàdd fii toog, parce que dansin munoo fa yàgg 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 yàgg, mën na tàng nga ànd ak sa gel génn ak moom pour toog waxtaan wala dara. Jamono jooju da ngay woo ñi dëkk Géejawaay, nga laaj leen turu ñi nga xamante ne ñoom la wax ñoom def fee bi ba PV bi génn. Loolu kay moo jara laaj benn fa.
Waaw, li ngay wax nii te giw ma ci benn baat, d'accord naa la li ngay wax, mais xam nga, comme li ma lay expliquer, wax naa ko sànq, PV Sénégal lu ci bëri ça signifie rien. PV Ousmane Sonko Adji Sarr ngi fi, jaar na fi. Comprendre nga? Man dama koy wax, 522 personnes ñoo fi nekk défendre mo Fallou.
Mais PV Ousmane Sonko Adji Sarr duñ ci bind biñ demee ba juge duñ wax non lieu wala.
PV bu njëkk bi génnewul loolu. PV bu
Waaw, non, bu mujj bi lu mu génnee non lieu la wax.
Waaw, mais moo tax man la nag boo nekkee ci dëkk boo.
Mais Fallou moom amul non lieu, moom dafa dem ñu tëj ko perpète, moom moo ko waxal boppam.
Waa, loolu yëpp dégg naa ko. Man instant bi fi ma bëgg ñu taxawee mooy pour ñu jàngat leeral Sénégalais yi nga xam ni ñii ñu ngi dute moo def deful, moom la du moom. Ñun instant yi nii ñun foofu lañ toogee. Mais man xaw ma Fallou xamaa parce que sànq dama wax benn wax bu am solo. Mën nga nekk defkat, nekk ci koñ, am ay dossier nga antécédent ak police, nga xëy suba benn jéeya am, policier yi ñëw après les faits, seen xel dem ci yow, wala benn nit boo xam ne mal intentionné tiit na rek mu ni non non, waa ji kat def nii la mel, patati patata, sans autant mu gis la. Loolu tamit nangul nga ma ko. Am na wala amul?
Dëgg la. Léegi dama bëgg ñu ñëw ci dara.
Waaw.
Xam nga fee bi muy am boobu, benn police moo am Géejawaay, muy police centrale bi nekk côté Sonatel. Boobu police wàcc naan Nimzaat ubbeegul. Te ñun ñëpp Sénégal lañ dëkk. Xam nañ ni muy doxee. Man jàpp ma ni crime mën na am, yow nga rocceeku dem ci police ne diw ak diw a rey, ñu jël tëj sans enquête, sans xool, sans preuve. Ci Sénégal dama lay wax rek, crime laa la wax, waxuma lay leneen ak leneen. Te man bi ma juddoo ba léegi Sénégal, maa ngi mës a gis ku génn def interview ne dañ maa jiñ rey te reyuma. Man dégg naa dañ maa jiiñ viol te violewuma, dégg naa dañ maa jiiñ sàcc.
Non Non, booy wax tur yi, booy wax tur yi en français, live bi TikTok da koy dagg.
Non, olof laa wax de, rey.
Gars yi dinañ comprendre. Del wax rey. Boo bëggee del wax Fuuf.
Waaw, rey laa wax quoi, waaw. Waaw, mani Sénégal maa ngi soog a gis ku ne damaa jiiñ, dañ maa jiiñ rey te reyuma. Gis naa fi ku ne dañ maa jiiñ viol, violé wu ma. Sénégal ñaata kaaw rey la nit ñi di am, enquête bi di ko topp muy lu dëgg, nit ki bu tëddee penam génn dem yoonam.
Waaw, mais man dafa am lu ma jaaxal. Lan moo tax au moment où ñoom ñu waroon taxaw tribunal, maanaam côté victime yi, lu tax demuñu ci procès bi?
Côté victime bi, man li ma jàpp lu tax demuñu, mënuma toog seen à ta place di wax lu bari, parce que déjà Jean seen kër ñoom bariwul. Soo bëggee dégg dëgg, bu nu matee ñett ci lañu yem. Dama lay wax rek, Magam bu góor mooy Valant, mi ngi Europe. Bi Jean décédé la ñëw delluwaat, boo amee soxla mi ngi dem di ñëw. Ki ci des Ana, ñoom ñaar ñoo bokk Zanet la, ñoom ñaar ñoo bokk nday ak baay. Bi Jean di gaañu mi ngi jàng, mais pour le moment commissaire la. Yaa ngi dégg? Ñooñu xam naa leen. Yaay Jean mag la, xaw ma nag keneen moo war a mën a ñëw taxaw, mais ñi ma xam ñooñu amuñu jot. Te xam naa ni ki nekk homme de tenue moom, xam naa li ci war ak li ci liñ ci war a def ak topp biñ ci doon topp, mi ngi doon topp pour xool ndax bàyyiwul.
Mais saa waay, loolu du argument. Xam nga lu tax? Tey bu ñu boomee sa doom, bu ñu ko boomee, procès bi, peu importe temps bi mu war a jël, yow bu dee am nga ay preuves yu leer nañ, tu dois aller témoigner contre l'accusé parce que da nga am, parce que tu détiens des preuves. On dit la vérité.
Waaw.
Man sama xalaat bu gàtt laay waxee. Encore une fois, je défends pas Fallou. Dañu ñëw fii nii pour jàngat, mais ñëpp dégg dégg déglu fi may waxee, parce que moom déggante leen léegi-léegi téléphone, loolu la ma wax. Mu ni ma man bi ñun bi ñu taxaw kenn ñëwul, kenn ñëwul même.
Moom loolu la wax, nee na bi ñuy taxaw moom kenn ñëwul, loolu la wax.
Mais loolu am, kenn ñëwul.
Léegi nag man point boobu su ma sañoon ñu taxaw ci, ñun ñi xamante ne ñoo doon foowandoog Jean, ñu jéem a xool ci mbokk yi kenn ba xam amoon na ku dem wala ku demul, parce que version am rek la joxe. Yéen moom ngeen jàppagum. Tey mbokku Jean bu kenn ñëwee ne ñun taxawoon nan, ñu ngi ci juge ba, doo ko mën a weddi. Dëgg la du dëgg?
Xam nga tey jugement, ñaari partie ñoo koy def, l'accusé ak ñi nga xam ne mooy victime.
Waaw.
Parce que audience la, confrontation la.
Waaw.
Maa la gis gel bi. Pourquoi gel bi demul? Gelu Jean bi mi ngi dund. Pourquoi gelu Jean bi nga xam ni bi ñu reyee Jean ci guddi gi vers 5 heures du matin, moom bi ko bi moom bi ñu demee police, xam nga dañuy laajte témoin oculaire, moom moo demoon témoigner que ni moom moo gis Fallou. Te laaj naa la nga ni ma musta xam Fallou, musta.
Dama laa ne li ma jàpp, man maay ànd ak Jean, li ma jàpp te gis ko, jàpp ma ni xam na Fàllu, ndax Jean ñun bu xamoon Fàllu ñun ñu xam ko, ndax ñooy ànd suba ak ngoon, guddeeg bëccëg.
Waaw, d'accord ak moom loolu noonu.
Waaw.
Mën nga jàpp ni xamul Fallou, te man li ma jàpp mooy xamul Fallou, parce que Fallou boo dee xool ci fi ñu ko classé woon, Jean étant ex homme de tenue, nekkul koo xam ne da ko doon fréquenté. Loolu moom thèse boobu dàq naa ko. Moo tax sànq ma ni agression lay doon wala règlement de compte wala ñu yabal ko pour mu dem teg leen wala ay affaire de jigéen moo leen di boole wala xaalis wala pati pata. Mais comme que dàq nga ni qui se fréquentait pas, donc man dàq naa thèse yëpp bi nga wax noonu. Boobu laa gën a gëm, mooy ñëw di nangu sa alal, nga bañ, ma rey la reyu erreur. Boobu mooy benn bi. Mais man dafa am fi
Nga baal ma, mais faaw ñuy delloo ci suñ xel ñun ñëpp. Xam nga lu ñuy delloosee suñuy xel lépp mooy que ni accusé wu ma kenn de, mais ñun ñëpp ay jullit lan, ay sénégalais lan, lépp lan. Comprendre nga?
Ahmed Ndiaye, je défends pas Fallou.
Waaw, non, xam naa, d'accord naa, damay parce que
Ahmed Ndiaye mi lay waxal. Ahmed Ndiaye bu ma kenn dugal, défendre ma ko.
Ok, yaa ngi dégg, parce que tey police, yow dugg nga lire PV bu Fàllu Pakala, liir nga ko wala liiroo ko d'abord?
Déggoo lu ma la wax, basé wu ma ci PV.
Waa da non, defal ndànk, dama lay wax, liir nga ko wala liiroo ko, wala yow yaa ko buggul liir?
Liiruma ko.
Non, mais nag da nga ko waroon liir, sëñ bi. Man xaw ma woon liiroo ko, parce que man démb ñoom Fernando bi may dugal doom danoo affiché wax PV beeg lépp, ñu mën ko sukkandiku ñu waxtaan ci, parce que PV bu ne kër PV mooy wax de, man waxuma. PV bu ne fekk nañ këram paaka ak yére bu takk deret. Pour man jàpp ma ni PV bi li mu bind mooy fekk nañ seen kër paaka ak yére boo xam dafa takk deret. Moo tax ma
Naa lu ma la wax sànq, wax naa ko Jackson, nee naa ko.
Waaw.
Polisu Sénégal
Waaw.
mën nañ ñëw fekk la yow nga nekk dealer, jaay ko dorog, jaay ko yàmba.
Waaw.
Ñu rëbb la, rëbb la ba sonn. Saa yu ñu defee descente sa kër, fekk yow doo miine sa kër, feneen ngay miine, duñ la jàppeeg sax benn joint, te ñoom ñu xam ne yow mii da ngay jaay bon.
Ku lay defal descente pour bëgg la daaneel, mën nañu ñëw ak 2 kilo sëf la ko, te dañ koy sëfoo par la force.
Mais lan moo tax yow nga bëgg a gëm ni yow, lan moo li version bi nga wax, lu tax yow nga bëgg a analyser noonu sa bopp? Lan moo tax nga jël cadre bon indi ko ci cadre rey?
Di
Non, parce que exemple nga joxe laa wax.
Léegi kaa ma jox la benn.
Exemple bi nga joxe moo baaxul. Yow nga ñëw exemple ne cadre bon ñëw ne ak cadre bakkan, loolu bu ko comparé bokkul. Munuñu la ñëw ne la jël deret, yéere boo xam daa am deret ak paaka, dugal ko sa biir kër, ñëw sa kër ne yaa ko moom.
Mais
Non, man loolu munuma ko gëm. Man loolu munuma ko Xam nga yow waa si yow loolu sa xel, xam nga xel bu nekk ak li muy xalaat.
def lu gën a garaaw loolu.
Man ba jusqu'au bout loolu du ma ko gëm, te it du ma ko nangu, du ma ko awee, parce que nit ku xam nit yow, même bu nekkee buggoo xool PV, nga xool Fall min interroger la muy wax, xam nga ni bii Ndar la jaar, bii Ndakaaru, bii Sébi Xutaan la jaar. Saa ñun ay dégg-dégg lan am di déglu na xanaa.
Bro.
Dégg nga, waa defal ndànk, dégg nga interview Fall bi mu njëkkee lan la bi mu fëggee sama néeg yaay, ma jóg, gisuma ñu ànd ak xaritam bi. Loolu la wax. Mais yow fëgg nañ sa néeg yaay, jóg nga, gisoo ñu ànd ak sa xarit, ànd ak moom pour lan? Bi ma demee ci biir oto bi laa ko fa fekk, ñu ne crime bi lan ñu bëgg a sëf, mais du ñun buñ ko sëfoo, n'est-ce pas? Wala déggoo yooyu yëpp? Boo nangul xool PV, déglu kii bi.
Dégg naa.
Waaw, léegi man biir 100 mètres laa xamee ni Jean Mendy la tudd. Enquête fi nga toog police balaa ñu lay defee li lay toppee, yow ki ngay ak ki la wax yaa ko def ak defoo ko, di xam nga turam. Lu tax nga egg ba 100 mètres soog ko xam?
Baax yaay, ciao ciao.
Ah.
Waaw, kaay ma wax la.
Léegi yow yooyu indi ci ay analyse, nga tontu ma ci loolu ma mën a développer.
Xam nga man fan laay waxee ak yow, dama ni la man maa ngi nekk ci cadre.
Xaal ma branché téléphone bi.
Ma waxaat ko ngir Yàlla war a suul, yéen 640 quelques personnes yi nga xam ne yéen a ngi ci live bi, dégloo leen ma xel, défendre ma, duma avocat, damay ñëw pour ñu traiter actualité bi, jàngat ci, ku nekk jële ci xam-xam dem. Loolu laa bëgg ngeen nangul ma ko ba pare balaa ñuy dugg ci sujet bi. D'accordal leen ma loolu, aw ma benn intérêt pour défendre Fallou. Ki ñu rey dafa am njaboot, mais nit, gis nga nit, parce que tey ñun, comme ni may wax, benn version la ñu déglu. Après on me parle de fait de PV. Ma ni leen barki Dembo Ndiaye lañ fi jël PV boo xam ni ñun Sénégal yépp à l'unanimité on sait que Ousmane Sonko, le premier ministre Ousmane Sonko, n'a rien fait à Adji Sarr, te pourtant PV bind na ni que ni moo ko fee. Donc PV PV la. Waa ji li mu wax, li mu wax la. Ñaari wax yooyu la ñuy jël, ñu jàngat ko et on se pose des questions, ñu dialoguer. Man foofu laay waxee ak yéen. Bu fi kenn indi ay affaire de défendre, taaluma sama laay pour défendre kenn. Bien vrai que rey dafa sensible, ah, et je compatis avec la famille de Jean, parce que neexul ci xol nga jur sa doom ba mu nekk mag ñu reyal la ko. Mais man ba tey gisuma la famille de Jean wala ku leen jege ñëw taxaw ni man maa gis Fàllu mu jël paaka ak xaritam bi jamate Jean rey ko. Gisaguma ko. Loolu laa wax, damay laajte. Beneen bi mooy deuxième chose, laajte naa Mia, maa ngi la doon jël léegi nga dem, xaaral ma jël la, même rek ma terminer lii, parce que TikTok laay waxee, il faut mu leer, dañu gaaw yóbbu waxu nit. Gisuma kenn ku ñëw ni maa gis Jean mu téye paaka moo rey, muy benn. Deuxième chose, gisuma ñu ni au moment du jugement famille victime bi wala ku jege victime bi wala copine Jean bi nga xam ni au moment des faits nee nañu moo fa nekkoon, lu tax demul tribunal témoigner contre les accusés? Ñu ni loolu amul, ñoom ñoo dem taxaw Ñu wax leen li leen di wax, fëgg leen leen di fëgg, ku nekk dem seen yoon. Man loolu laay nekk di laajte, ndaxam yoon la wala du yoon. Man position wu kuy laajte laa taxawee, foofu laa nekk. Pour.